Mbokk taalibe yi, kon dañ leen di baaxewaat beneen secret rek boo xam ne tamit ba tey mi ngi ci suuratu Fatiha bu àndat wa in yakaadu alladina kafaru. Dañ leen ciy baaxewaat rek. Liñ leen ciy baaxe mooy da ngay bind suuratu Fatiha, nga daal koy bind juróom-ñaari yoon. Fatiha, juróom-ñaari Fatiha ngay bind juróom-ñaari yoon. Waaw, Fatiha ngay bind juróom-ñaari yoon, aaya bu nekk nga teg ci wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Boo paree nga daal ciy teg salaamun xawlan min rabbin rahimin ci sóoratu Yaasin, nga daal koy bind. Boo paree nga daal ci bind tamit wallaahu yaasimuka minan naasi. Aaya bu nekk lool rek nga ci dugal ba muy juróom-ñaari Fatiha, nga daal koy boole nag sungufu xay. Sungufu xay nga koy booleel, wala nga boole ko, boo amul sungufu xay nga am xasum xay, nga daal koy boole xasum xay mi. Bu dee amoo sungufu xay, amoo xasum xay, nga daal di ut xaaxum cooy. Waaw, xaaxum cooy, ñi jaay garabu wolof yi dañ koy faral di am xaaxum cooy. Boo ko amee nga boole ko. Waaw, bu dee amoo xasum xay mi wala sungufu xay, nga daal di am xaaxum cooy. Incha Allah boo ko amee nga daal koy sangoo juróom-ñaari fan, jàmm rek ngay am yow, ndax suñ borom dina la musal ci bët bu bon, làmmiñ bu bon, cat gu nekkoon ci yow, liggéey bu bon ak pexe yi nit ñi. Waaw, pexe yi nit ñi, loo xam ne lu bon la, loo xam ne nit ñi nar nañ koo def ci yow, suñ borom dina la ci musal. Beneen bi tamit, suñ borom dalay defal jàmm saa su nekk, te képp koo xam ne liggéeyoon na la, day yàq liggéey bu nekk ci yaram. Képp koo xam ne def nga ko, lu am solo la. Képp koo xam ne tamit bëgg na ko, mën nga ñoo woo ci numéro boobu affiché ci écran bi, muy Khalil Huwa Sifa. Nga daal ñuy message 75 631 22 82, nga message ñu WhatsApp. Incha Allah ku ko yittewoo rek mën nañ ko koo defal. Waaw, bu dee bind bi tamit mën nañ la ko bindal, jox la ko nga wuti ko. Bu dee amoo ko tamit mën nañ la ko utal lépp ba mat, ñu defaral la ko. Incha Allah ñu envoyé la ko fi nga nekk, te dinañ ci def tawfiq bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Kon tey jii moom xam naa foofu la ñuy yam rek, ndax tey moom secret suuratu Fatiha bu ànd ak wa in yakaadu lañ leen indiloon. Ngeen àndoon ci ak seen xarit Khalil Huwa Sifa, ñu ko doon defee ci télé bii di Xassida Plus TV. Kon mbokk yi jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ñaanal tawféex bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na ñëpp am jàmm. Sénégal gi ñu nekk, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci àdduna bi, Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.